Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir irham jamii al waraa yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir irham jamii al waraa.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala maulana Muhammadin il karim wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin wa man iqtafa ala atharihim ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar ci weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk di weeru koor. Ñuy dellu siwaat rek ci émission yi nga xam ne dañ ko doon amal jëme ko ci di leeral lenn ci lu aju ci wàllum koor, jëlee ko ci rek ci biir mbindum sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, muy ay dénkaane ak lenn ci ay xikamam. Kon tey day mel dañuy dellu siwaat rek ci yenn xikam ak dénkaane yu am solo yooyu nga xam ne sëriñ bi junj na ko di ci wax yenn ci mbir yi nga xam dañ ko feddli ci weeru koor. Mu doon mbir yoo xam ne waxtu yépp lañ ko war di def, waaye nag bu weeru koor ñëwee def gi day gën a doon lu feddliku lool. Mu daal di wax de wa mimma yataakkadu fi sahri ramadan talabul mar'ati rida zawjiha fi ramadana. Mu ne bokk na ci yi nga xam ne dañ koo feddli ci weeru koor mooy jigéen di sàkku ngërëmal borom këram. Ku ne xam ne jigéen waxtu wu ne daa war di sàkku ngërëmal borom këram, waaye bu weeru koor ñëwee nag lu mu ci daan def da ko war a gën a yokk. Fa inna laha thawaaba sayidatayni Maryama wa Asiyata alayhima ridwanullahi taala wa ala kulli man jarat majrahuma min al muhsinaat. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi topp sa borom kër di sàkku ngërëmam ci weeru koor, suñu borom subhaanahu wa taala dina la bindal tiyaaba ju toll ne tiyaaba ji nga xam ne sayyidatuna Maryama mi waajuru Sayyidina Isa amoon na ko, wala mu bindal la tiyaaba juy toll ne soxna su baax soosee nga xam ne moom la suñ borom boole woon ak Firawna, te Firawna doon ki gën a yees ci nit ñi, muy Asiyatu bintul Masahim. Mu ne yàlla na leen yàlla borom bi subhaanahu wa taala gërëm ak képp koo xamante ni rek jaar na fañ jaar ci ak mbaax ak sellal. Wa mimma yataakkadu fi sahri ramadan al ijtihaadu fi qadaa'il xaaji bi qadril istitaa. Sëriñ bi nee na bokk na ci yi nga xam ne dañ koo feddli ci weeru koor mooy di farlu ak góorgóorlu ci faj aajoy nit ñi. Koo gis mu am soxla nga mën ko koo fajal, nga fajal ko ko te yàlla tax, waxtu yépp lañ ko sopp, waaye bu weeru koor ñëwee nag day gën a feddliku. Sëriñ bi daal di wax ne fu man qada fihi xaajata muslimin kataballahu tabaraka wa taala lahu bi kulli xutwatin sab'ina xasana wa maa anhu sab'ina sayi'atan. Nee na képp koo xam ne faj nga aajoy nit ci weeru koor, suñu borom subhaanahu wa taala dañ la bindal ci bépp jéego luy tolloog 70 ci ay tiyaaba, waaye dañ la faralit luy tolloog 70 ci ay ñaawteef, ci ay bon bon. Kon loolu li muy wane rek mooy nga ne li nga xam ne moo nekk ci faj aajoy nit ci weer wi nga xam ne ci lañ nekk, muy weeru koor. Sëriñ wax ne rod na ci xadis yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala am na ay mbindeef, ay jaam yoo xam ne da leen a bind ngir ñuy faj soxlay nit ñi. Mu ne nit ñi dañuy def saa buñ jàqee di daw di dëgmal jëm ci ñoom. Mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo am sécurité ci mbugalum yàlla borom bi subhaanahu wa taala, mooy ñiy mucc ci mbugalum yàlla ëllëg yawmal xiyaam. Inna lillahi xalqan xalaqahumullahu li xawaaiji nnaas yafsau nnaasu ilayhim fi xawaaijihim ulaika al aminuuna min adabillah. Sëriñ bi daal di tegaat ci yooyu nga xam ne dañ ko feetli, bi mu ko waxee ba pare mu teg ci leeral lenn ci ngëneel li nga xam ne moo ci ne. Mu ne képp koo xam ne joxe nga benn farata ci weeru koor, benn farata bu mën a doon nag ci weeru koor, mi ngi mel ne koo xam ne dafa goreel ab jaam, mi ngi mel ne tamit koo xam ne dafa joxe luy tolloog 70 farata ci budul koor. Kon gis nga tiyaaba ji, lépp loo def ci lu baax ci koor rek day mel ne suñ borom daf koy gën a ful ba ci sax jaamu yàlla yi ngay def. Mu ne weer la woo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala da ciy dolli wërsëgu doomu aadama, mooy nit ki lim daan am bu weeru koor ñëwee suñ borom daf koy dolli. Mu ne képp koo xamante ni dogal nga ci ku woor Yaa ngi mel ne koo xam ne goreel nga ab jaam. Mooy li mu wax ne wa kullu faridatin uddiyat fi ramadana takunu bi manzilati iqtaai raqaba wa adaa'i 70 farida mimma siwaahu wala fi ma siwaahu, wa sahrun yuzaadu fihi fi rizqil mumin, wa man aftara fihi saiman fa ka annama aqtaa raqaba. Moo ne njëlbeenu weeru koor yërmaane la, digg bi di njéggal, mujj gi di ak goreel ci sawara. Loolu day mel ne am na ñu koy askanele yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Teewul nag am na ay borom xam-xam yi wax ne bu doonee xadis it bu doyee di la, waaye moom sëriñ bi da koo andi noonu rek, waxul ne xadis la, waxul ne dara. Ni mu ko andee nag day mel ne jubluwu ci jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne wa kullu man aftara saiman fi ramadana min kasbi xalaalin sallan alayhi almalaikatu layali sahri ramadan kullaha wa salla alayhi sayidu jibrilu wa yusaafiuhu alayhi salaam. Mu ne képp koo xamante ni dogal nga ku woor ci weeru koor ci loo xam ne da nga koo fàggu mu lew la, malaaka yi dañuy julli ci yow diirub guddi weeru koor yépp, waaye Jibril alayhi salaatu wasalaam day julli ci yow tey dana saafuwonte ak yow. Kon yii day mel ne yenn la ci yoo xam ne sëriñ bi daf ko andi mu jëm ci yi nga xam ne dañ ko feddli ci weeru koor. Day mel ne jotoon nañ cee tudd yu bari, tey ñu andiwaat ci yeneen yoo xam ne yaakaar naa ñiy woor war nañoo bàyyi xel te sàmmonte ak moom. Kon ñoo ngi jégglu di taxawlu foofu. Lu ci leer Yàlla, lu ci dëng doomu aadama la ak mata dem. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.